Waa kër Daawud Diop Biram Lay Fay, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu ñëpp, képp ku ci bokk maa ngi leen nuyu. Di nuyu Maodo Diop, sunu xalifa général, di nuyu Serigne Diop ak njabootam ak soxnaam. Maa ngi nuyu sama rakk yi ma bokkal ndey ak baay, di leen nuyu, di leen ziyaar, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Cheikhu Tambédou ak jabaram. Tey nag ñu bëgg a ñëw di nuyu Baye Serigne Diop. Tey nag ñu bëgg a ñëw di nuyu sama waa kër Ndijaay Ibra yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ñoom tamit. Tey nag ñu bëgg a ñëw ci li ñuy sargale sama yaay Aji Awa Diop, di ko baax, di jigéen ju baax, jigéen ju bëgg mbokkam, jigéen ju bëgg waaw góor, jigéen ju amul ci kenn xàjjeeg seet. Ñun ñi ñu jur dey war nañu ginnaaw, mais dañoo wéet, dañoo wéet loolu. Jóob bu ñu sañoon daf fiy toog ba raamaan, waaye nag looloo neex suñu borom. Ñoo ngi sant di gërëm. Yal na ko Yàlla xare àjjana fi daw si fa mu nekk, yal na ko gënal fi mu nekk ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Maa ngi ñaan ci kàntanu Yàlla, yal na ko Yàlla dugal àjjana, teg ko ci loxo yonent bi, yonent bi teg ko ci loxo Yàlla. Waaw, ndaxte ku jàmbaare woon la, ku bëgg waaw góor la, ku bëgg mbokkam, bëggul kenn ku tumuranke, bëggul benn doom bu tumuranke. Jël ñu rek uuf ñu nag, uuf ñu rek nag. Waaw, bëggul kenn ku sonn. Moom daal li ñu mën a wax ci moom bari na. Kon nag Yàlla mi nga xamante ne mooy fay, yal na ko fay àjjana, yal na ko fay àjjana. Man nag sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.